Salaamaaleykum, chers internautes yu Enquête 221, ñu ngi fii nii ci RFM. Gis ngeen ne jamono bii ñu nekk nii, manifestants yi ñëw nañu fii yàqate ay bagages yu bari yoo xamante ne nii mu ngi ci biir RFM. Déjà fii ci porte bi, boo leen xoolee entrée bi, def nañ fi ay yàqute yu bari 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 bari, yàq li nga xamante ni moo di seen panneau publicitaire bi nga xamante ne nii saa su nekk boo fi ñëwee moom ngay gis ne xam ne fii mooy RFM. Gis ngeen image yi moo leen koy wax naka la ñu yàqatee fi nga xamante ni moo di RFM. Maintenant dañuy dem parce que ñoom manifestants yi ñu ngi ci ginnaaw jàkkaarloog takk der yi. En même temps aussi dinañu jël yenn ci ay image yoo xamante ni mu ngi ci biir RFM, naka la RFM demee. Xaar leen tuuti ngeen gis image yi ci kanam. Sam présenté wul.
Waaw, man la DJ Kolos, animateur ci rajo Futurs Médias.
Ñu gis xew-xew bi fi am sànq, naka nga, lan mooy sa réaction bu njëkk?
Waaw, réaction bi mooy sant Yàlla, di wax ne mbir mi lépp fi la ñu fekk. Maa ngi woon en pleine émission ci fi nga xamante ne ci laa nekk ci digg émission bi, ci laa jekki-jekki dégg vitre yi di toj, xeer yi di ñëw comme c'est pas possible. Par la suite am ku ñëw ubbi studio bi, daal ne ma xale yi attaqué nañ rajo bi. Automatiquement ma ne ah, comme que ku nekk day paniquer pour jël téléphone am woo ku ko war a wallu, man am naa médium boo xam ne su ma waxee xëy na sama voix mën na dem fi nga xamante ne mooy fi ñu mën a walloo. Ci laa intervenir ci rajo bi avec nag sérénité, gérer situation bi d'une façon boo xamante ne wane ne ah, lii ñu dal de du jàmm, waaye suñu amee wàllu jël. Ci biir loolu xeer yi di gën a dem. Par la suite ñuy ñëw di ma informer parce que man maa ngi à l'antenne. Chaque fois kenn ñëw ne ma toj nañ oto diw, toj nañ place sangam, toj nañ porte nii, ñoom ñi ngi jóge incité pour ñëw. Chaque fois rek information di ñëw, te bu ñëw gën a ragallu sa morom. Léegi nag ci biir loolu man ma ne comme que man maa yor antenne bi, suñu auditeurs yi nga xam ne dañu yaakaar nga ne chaque fois seen cofeel ak li nga xam ne foofu lañ teg groupe bi am na solo, ñun ñoo leen mën a rassurer. Ci biir loolu nag ci la li ñu naan inventé, wane ne ah, wàllukat yi ñëw nañu. Heureusement que police intervenir na te fekk boobu amagul woon. Mais nag ci biir loolu xëy na booy yi du ñàkk ñoo xamante ne ñu ngi à l'écoute, xëy na loolu mën na leen dàq. Mais ci biir loolu ñu ngi profité, taal nañ oto yi nga xam ne ñoo nekkoon ci buntu rajo bi, di oto yi nekk sama wet nii. Ci loolu bi mu amee, man benn moment ma génn studio bi nag, parce que durant affaire bi li muy am yëpp maa ngi toog studio di intervenir, mais benn moment ma ne naa génn gisal sama bopp. Ci laa dem, mais gis saxaar ci yéeg ba ci quatrième étage, fekk ma foofu vitre yi sax mënuñu ko ubbee. Léegi nag ci biir loolu bi ma yërndoo gis oto yëpp di tàkk en feu bu doy waar, ci laa ne ah, ñii nag caaxaaruñu vraiment, liñ def nii ëpp na. Ci laa delluwaat ci antenne bi, gën a intervenir, gën a ñaax dund affaire bi. Ñi nga xam ne ñooy samay collègues, man en personne amaana sax man maa leen doon dalal, ah, ba ñi nga xamante ne sax ñoo am yàqu-yàqule, nga xam ne seen alal mooy yàqu nii si biti, ñoom maa leen doon dalal pour wan leen ne àdduna la te lii waruñu ko waruñu bett, parce que bu fekkee da ngay dem di liggéey, dem ba nekk premier, ah, fii rek Sénégal rek laa naan ñi jël premier ñoo fi am jàmm, waaye boo demee yeneen dëkk yëpp, ñi jël premier yëpp chaque fois ñi ngi seen tànk. Kon jàppale ne kon li am nii tey doon na loo xamante ne waruñu bett, parce que war nañ xam ñun fi ñu toll, même bu dara amul sax, bu dara amul woon, ñun suñ kaaraange tout le temps mën nañ jàpp ne dafa nekk ci xottu gerte. Mais nag fu la nit ñi di xoolee beneen bët, am na ñu la fa ñu am cofeel ci yow. Donc loolu nag tax nañu courage boobu moo ñu may ñu toog ci rajo bi tey, toog ci liggéey bi di ko def ni mu waree. Moment bi nga xamante ne nag moom mooy ci émeute bi, nit ñi di sànni xeer, di toj, di lakk, moment boobu jot naa ay coup de fil yoo xamante ne da lay encourager sax yow mi nekk à l'antenne. Dem naa ba benn moment ma ne non, chariot feu bi may teg nii muy daw day nuroo kon musiba moo am, xaaral ma changé ko teg musique.
Ci laa teg musique ki nga xam ne moom mooy waa Ceddo Jàmm Sénégal, toog ci seen siège bi, simulé, wëndeelu, wane ne, parce que boobu maa ngi sama waa kër sax, seen téléphone yaa ngi, ñu ngi may woo, ñeneen ñoo xam ne ay am di jàmm la, ñu ngi may woo. Moo tax ma teg musique simulé. Mais loolu bi ma ko defee un morceau, deux morceaux, samay kilifa yi tamit woo ma ne man: "Arrête, lii c'est sérieux, tegal chariot feu bi, directeur yaa ngi ñëw intervenir et tout", pour def ko loo xamante ne day nekk loo xam ne lu sérieux, vraiment que c'est sérieux. Mais man maa doon jéem a doxale neneen pour stratégie. Moo tax ci biir loolu sax samay directeur bi ñëwee, li ñu ma njëkk a wax: "Merci beaucoup ni nga gérer antenne bi", parce que loolu moom mooy liy wane ne expérience dafa baax ci mbir, ndax nit war na am sang-froid, war na am li nga xamante ne moom mooy su la dara ne këtt na jonn, nga xam noo koy régler ci dal. Parce que su fekkoon ne panique dafa am, ñun ñëpp ñu bàyyi antenne bi, tëj micro yi nii naanaa, kon ki doon déglu te déggatul sax danaan: "Ah, kon foofu xëy na jafal nañ immeuble bi yëpp." Mais yow boo wanee ne: "Ah, lii moo xew de, waaye fii la ñu ngi koy maîtriser", ñi nga xam ne ñoo lay dégg, ñi nga xam ne ñoo am ak yow jàmmoo ak ñeneen ñak ñeneen, dinañ xam ne kat situation bi nii la am, nii la toll, waaye ñu ngi koy maîtriser. Ma leen di jaajëfal ci loolu.
Buñ la déggee aussi, dafa mel ni ñi fi nekkoon ci personnel bi bëriwul. Naka ngeen def ba ñoom dugguñ ci biir?
Waaw, fii nag mun naa gërëm patron Youssou Ndour ci li mu def lu am solo, parce que dafa dénk immeuble bi ku ñuy wax madame Ba, muy gérer palais de l'immobilier. Bi ñuy ñëw di defar pour mu rafet, dañ ci boole sécurité. Tey fi nga enfoncé woon bunt bi rek, lu difficile la, parce que niñ ko liggéeyee, macha Allah. Tey moo wax la dara, soo yéegoon tey dugg ci biir immeuble bi, pour nga atteindre premier étage, non, deuxième étage, c'est tout un problème, parce que porte yi fa nekk yëpp dafa nekk ay portes yu qualité yoo xam ne pour nga enfoncer ko, c'est tout un problème. Mais ñun tamit am nañ suñu stratégie bopp, parce que bi nga xam ne affaire bi am na, dañoo fay lampe yëpp. Xam nga tey ki nga xam ne day ñëw làmbate pour ñëw yàq, bu fi muy dugg bu lëndëmee du dem. Moo tax loolu noonu waa l'Observateur, waa RFM déggoo ci ñu fay lampe yëpp. Te moment bi nga xamante ne ci la affaire bi gën a tàng, tel tel yaa ngi koy dégg partout, verre bu ñu toj sax day ñëw ba ci couloir yi. Mais boo duggoon ci porte bi tey doo yéeg, parce que li may wax ne suñu njiit yi dañoo def immeuble bi mu rafet, waaye dañ ko def mu am sécurité. Sécurité boobu nag moom moo waral li am am na, waaye dafa am fu mu mën a yem. Bu fekkoon dañ ko bëggoon dépasser, il faut mu nekkaat leneen, te leneen loolu xëy na tey ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di yàq yenn âge yi la et tout. Xëy na nag ñuy yàq tamit am na ñu bëri ñoo xam dañoo comprendre. Bu ñu comprendre woon, peut-être du ñu ñëw rek ne nañ jubali fii, nañ yàq. Xëy na après nag la ñuy xalaat ne lii kat ñuy yàq seen yëfu bopp la, ñii doon defar pour réew mi la, parce que ñun dañuy informer, dañuy bégale, dañuy waare, dañuy ñëw di wax ci affaire faj. Boo gisee Covid bi, chaque fois ñu ngi ci ak yooyu, loolu ñun ñëpp a ko bokk. Moo tax entreprise bi ñu nekkee entreprise yu ñëpp la.
Ndax yow amoo ci lu yàqu sa oto wala dara?
Waaw, xam nga li ñu naan du ma mag nag, mais nañ mag mën naa bàyyi ci réew. Stratégie boobu dama ko dundaale. Man Yàlla dimbali na ba nga xam ne am na benn xalaat bu ma ñëwaale fii, ba nga xamante ne comme damaa war a liggéey si beneen yoon, stratégie bi ma def ak sama oto, ah, du ma leen ko dévoiler seen caméra yi, mais njortoon naa ko. Man fii buntu banque bi, man rek maa fi gaare chaque soir, parce que ñiy liggéey ci banque bi, ñiy liggéey ci immeuble yi, suñu directeurs yi seen parc dañ ko tracé, mais ñoom ñëpp dañuy wàcc 16 heures, au plus tard 18 heures. Man damay ñëw 18 heures et quelque. Donc man dong may gaare si buntu banque bi. Ku ñëw foofu may fekk sama oto tout le temps. Mais depuis lundi gaare wu ma fa, parce que njortoon naa lii. Moo tax fa ma gaare mun nañ ne dama mel ni ku indiwul oto. Waaw, noonu la demee.
Mu ngi noonu, gis ngeen ñaari oto yi nga xamante ni nii dañu ko lakk ba mu tàkk. Li nga xamante ne nii moo di oto yooyu moom kenn waxatu ko, waaye nag am na yeneen i oto yoo xamante ne nii ba tey ci oto personnel bi la. Ñu ñaar oto yi nekk fii nii moom jotuñ ko taal, mais dañoo dindi yi nga xamante ni moo di batterie, toj verre yi. Gis ngeen ko noonu ci image yi. Donc auto personnel bi la. En même temps aussi ñu ngi wax ne li nga xamante ne nii moom moo di poste courant bi nga xamante ni waa koñ bi ci boppam dañ koy jariñoo, dañu ko mujj yàq yaxeet. En même temps aussi buntu RFM ñu toj li nga xamante ni moo di verre yi. Dugguñu ci biir nag, ñoom manifestants yi dugguñu ci biir parce que personnel bi dañoo taxaw temm ne duñu dugg ci biir. Loolu moo tax xëy na peut-être yàqte gi mujjul dem ba ca biir, waaye nag ci buntu bi moom lépp luñ fa fekk te RFM moom ko yàq nañu ko. Donc bagage yaa ngi noonu, oto yi nga xamante ni mooy oto personnel bi bari na lool ay oto. Ñaar yi moom dañ koo taal ba mu yàqu yaxeet, waaye nag yeneen yi ci des dañoo dindi batterie yóbbu, toj li nga xamante ni moo di verre yi. Lii daal mooy li nga xamante ni moo amagum fi nga xamante ni moo di ci RFM actuellement. Nag ba léegi sapeur pompier ñu ngi fi, mu des nag manifestants yi ñoom ba léegi ñu ngi jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñooy takk der yi.